Te lii bu amee nii tey jii, man damay jàpp ni faute CNRA la ak procureur, parce que yow tey jii bu fekkoon ni jamono jooju Badara Gadiaga woowoon nañ ko, remettre ko à sa place, wala ñu suspendre émission bi à cause de ces paroles déplacées là, kon lii du répété waat une deuxième fois. Tu vois, il faut être sérieux quoi, il faut être sincère, tu vois. Buñ ñu affaire yi yàggul quoi. Sénégal dafa mel ni dañuy bëgg fàtte loo xamante ni fàtte xaju fi, tu vois. Donc lii gàcce la quoi, lii gàcce la. Ndax il faut faire la différence entre démocratie ak démocratie, bokkul.
D'accord. À tout moment rek mën nañ jël en direct Daouda Wali, suñu ndaw boobu ñu teewal fële ca cybersécurité, ndax itam c'est vrai que il est 19 heures passé de 23 minutes. Lan moo nekk di xew fële ca cybersécurité, ca cinquième étage ba? Lan la ñu laaj ak tontu ba, fan la tollu? Kan la ñuy déglu actuellement? Est-ce que confrontation dafa am? Audition bi, kan la ñuy déglu? Parce que ñun tamit loolu yëpp bëgg nañ koo xam, ndax Badara Gadiaga mi ñëw ak confiance, ay nitam gunge ko, ay mbokkam gunge ko, mu dugg boobu ba léegi. Daouda Wali mi ngi koy wax naan kenn xamul lan moo nekk di xew foofu noonu, mais lenn rek moo leen biir ñoom ña nekk ca bërëb ba mooy le député Amadou Ba ainsi que Badara Gadiaga ñoo bokk fa ñu nekk. Maintenant nag, lan moo tax mbir yi xaw a yàgg 15 heures ba 19 heures? Imaginez-vous, 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures, 19 heures, 5 heures de temps ca audition boobu noonu. Te ki waxoon ni maa ngi dugg génnaat, moo tax nag on commence à s'inquiéter ci lan moo nekk di xew fële ca cinquième étage ba nekk fii ci Médina. Ah, lan moo xew? Jëwrin, jëwrin, ah, wan leen ma Daouda Wali. Bu ko defee information yi moom, comme suñu ay ndaw nga fa, mu gën a wóor ci ñun, ñu jox ñu ko, moo gën ñuy forantu ci mbedd mi. Jëwrin, sànq yaa ngi naan tu ne comprends pas pourquoi on a convoqué Amadou Ba.
Ouais.
Oui.
Pourquoi mu ñu convoqué ko? Parce que man émission bi ba ma ko seetaanee, mais dañ doon traité rabat d'arrêt. Le PM moom moo amoon lu mu réclamer justice, justice jox ko résultat boo xamante ni il n'est pas favorable. Mu ñuy def émission pour justifier pourquoi mu demandé ko, pourquoi le comment, le pourquoi, le comment. Ci loolu lañ nekkoon, tu vois. Mais boo seetaanee émission bi, mais c'est Badara Gadiaga moom moo njëkk a attaqué. Moo njëkk a attaqué, daal di ne góor du gaaruwaale, góor du gaaruwaale. Loolu mooy lan? Bu fekkee da ngay wax ak man, waxal ak man directement. Góor du gaaruwaale, ndax man ba ma waree wax ak yow, dama wax ak yow, te ba ma waree wax ak sa premier ministre, dama wax ak moom directement. Ba pare offensé, wax wax joo xamante ni tegginewul. Comprendre nga? Kële nag ne ko yow normalement waroo woon toog fii sax di wax, da nga waroon raser les murs, parce que en tant que un être boo xamante ni sa diplôme da nga ko trafiqué ba pare, à base de ce diplôme là ci nga amee liggéey, fayee ko ci 5 ans. 5 ans yooyu, xaalis boobu nga fayee ko yëpp, normalement c'est le contribuable sénégalais, da nga leen ko waroon a fay. Yow waroo woon toog di wax ci benn télé. Foofu nag la ko la Badara nag xam naa xeeb na Amadou Ba, parce que amul lu mu ko mën a waxal, xamu ko. Mu jàll ba ci PM, wax ko lim koy wax. Mais loolu, mais ndax c'est incorrect. C'est incorrect.
Mais jëwriñ, ñu ngi commencé di gis ay réaction, ah, mais balaa ñu ñëw sax ci bu le président de l'Assemblée nationale, ñu ñëw Daouda Wali.
Tu vois.
Daouda, lan moo nekk di xew foofu ci cybersécurité? Lu nu mën a jàpp?
Waaw, bon, xam nga nag dafa am ay ñi nga xamante ni moom mooy ay influenceurs yu nekk ci opposition bi APR, ak ñi nga xamante ni moom mooy influenceur Pastef yi. Donc actuellement nag waa Pastef yi ñooy doog a ñëw nii. Donc ñi xamante daal buuxan daal nee na yéen waa Pastef waroo leen fee ñëw, waroo leen fee taxaw, parce que ki ñu jàpp daal bokkul ci yéen. Donc instant bi daal waa Pastef yi, gars yi ñu leen bëgg a siis daal, siis.
Mais luy loolu, Daouda, lan mooy influenceur Pastef ak yu APR dañuy jotante? Ay influenceur xanaa ñoom ñëpp ñëwuñu fa rek pour joxe ay xibaar wala lu xew foofu?
Militant wu APR yi ak ñi ci opposition bi ñoo fi ëpp. Léegi waa Pastef yi tuuti lañ, mais dañ ñoo bëgg a wax Mais gars yi ne leen di leen siis quoi, ne leen fii waroo leen fay taxaw.
Waaw, mais Daouda.
Waaw, parce que waroo leen fay taxaw. Ah, parce que actuellement daal jàpp ñu seen ñooñ ki ñu jàpp daanaka ci opposition la bokk. Moo tax dégg nga ñeneen yu naan wuu wuu, dégg ngeen. Dégg nga.
Mais Yooxoo yooyu, ñoom kan la nekk du yooxoo? Kan la ñu yooxoo?
Ñi ngi yuuxu Saa Wolof, Saa Wolof.
Saa Wolof.
Waaw, Saa Wolof la ñuy yuuxu.
Ceddo bi.
Ak saa ñu mu kii ñu mu àndal.
D'accord, woowal ma Saa Wolof.
Gaynde Macky mooy yuuxu Saa Wolof, mooy yuuxu Saa Wolof. Ñi ngi bëgg a jàppante, ñi ngi bëgg a jàppante. Saa Wolof génn dem, daw na.
Ah, Saa Wolof dafa dem.
Dégg nga, ñi ngi mbëkkante. Gaynde Macky mi ngi buux Saa Wolof. Donc Saa Wolof dem na, daal di dem yoonam. Yéen a ngi instant bi nag altercation yi ba alkaati sax, alkaati yi ñoo doon daal di dugg si diggante Gaynde
Ah, taxawal, taxawal, Daouda, nànk. Alkaati yi lan lañ def?
Alkaati yi ñoo dugg si diggante ñoom waa Pastef ak ñi nga xamante moom mooy waa APR, parce que waa APR yi ci mel ni Gaynde Macky et consort ñoo doon yuuxu ñoom saa daan wuu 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 di leen yuuxoo. Léegi nag cooli bëri na. Saa Wolof nag moom ak ñi ma àndal daal ñu reculer, daal di dem ba kii di daw coow. Waaye Gaynde Macky ba léegi moom mi ngi yuuxu di wax, mais alkaati yi ñoo nekk seen diggante daal.
Alkaati yi ñi ngi seen diggante, mais te du yow nee nga ni le député Amadou Ba mi ngi foofu ci biir cybersécurité.
Waaw.
D'accord, léegi toppal ñu information bi ñu jéem.
Dégg nga, ba léegi ñu ngi yuuxu ñi nga xamante ne moom mooy waa Pastef. Ba léegi ñu leen di yuuxu, di leen kii, di leen charité ñi nga xamante moom mooy waa APR yi. Léegi nag alkaati ñoo dugg seen diggante, dàq ñi nga xamante ne moom mooy.
Saa Wolof daf laa sori. Saa Wolof moomu ñu doon attaqué wala di ko yooxu dalaa sori.
Saa Wolof, waaw, moom na xam nga ne ki alkaati yi ñoo leen évacué, moo tax quoi xaw na ma sori. Donc fii daal li nga xamante ne daal moom mooy waa APR ñoo fi ëpp ñi nga xamante ne moom mooy waa Pastef.
Waaw, d'accord. Léegi Daouda, dinañ la lépp loo xamante ni xew na foofu rek, ñun dinañ la jël bu en direct, bu ko defee nga mën ñoo xamal actuellement lan la ñu mën a jàpp ca boobulee convocation. Mais jawrin, finalement lay xew fële ñaaw na. Lan mooy influenceur Pastef ak influenceur APR ak lu tax ñuy defante ci kanamu cybersécurité bi?
C'est l'image du pays.
C'est dommage.
C'est l'image du pays, ah. Dëkk bi noonu la demee de. Dëkk bi dafa bëri.
Mais yii Rafetul la convocation kese.
Waaw, dañ koy jàppale. Dañ koy jàppale. Dañ koy jàppale.
Lu mu wax? Am na benn informa acca Daouda, tu es en direct.
Jàpp nañu Saa Wolof, ñaari alkaati ñoo ko jàpp, di ko dugal ko ci fi nga xamante ne moom mooy ci biir oto police bi gaare fi nga xamante ne moom mooy ci buntu cybercriminalité. Donc Saa Wolof ceete bi jàpp nañ ko actuellement, ñaari alkaati ñoo ko fekk fi mu taxaw, jàpp ci ay loxoom ak dugal ci fi nga xam ne moom mooy ci biir oto bi nga xamante ni moom mooy ci oto policier yi. Actuellement nag Gaynde Macky mi ngi taxaw, kenn jàpp ko, mais Saa Wolof ceete bi jàpp nañ ko ba dugal ci fi nga xamante ne moom mooy ci oto bi daal ndax.
Saa Wolof lan la def ban koy jàpp, Daouda?
Waaw, wax naa la ko léegi. Xam nga dafa doon ñëw léegi di jox xalaatam, di intervenir. Léegi bi mu doon di intervenir, léegi waa APR yi ñëw di yuuxu Saa Wolof naan ko war fa waxee saa si met gis boppam. Léegi alkaati yi jóge fële ñëw daal di jàpp saa daal koy yóbbu.
Mais xamoo, d'accord, Daouda.
Parce que yóbbuwuñ ko pour sécuriser ko.
Waaw, jëwriñ nee na ndax yóbbuwuñu Saa Wolof pour sécuriser ko wala dara wala.
Bañ ko dóor.
En tout cas daal Saa Wolof mi ngi nii ci oto bi, oto maa ngi nii jàkkaarloo oto alkaati yi. Donc dugal leen ko ci oto bi, ànd ak yeneen ñetti policiers ñu ngi ci biir oto bi ak Saa Wolof.
Donc da nga jàpp ni da nga ko arrêté. Est-ce que arrestation la nu mën a wax?
Mais ni ñu ko jàppee, dañu jàpp ñaari loxoom, ñaari ki ñu jàpp loo gauche, ki jàpp droite, di ko jege jegete. Loolu kay man moo ci xaw a jaaxal.
D'accord.
Dafa xaw a doy waar.
Jéggal ngeen. D'accord, Daouda, dinañ la revenir léegi ci toppal ñu bu baax li nekk di xew fële ca cybersécurité. Pour le moment nag, dégg ngeen Daouda Wali, suñu ndaw ba ñu fa teewal, nee na on vient juste d'arrêter kii di Saa Wolof. Saa Wolof est en position d'arrestation. Ñun nag xamuñu lan la def, mais Daouda léegi nii bi mu njëkkee dugg mi ngi ñuy waxal jàppante bi dox ci diggante ñenn ci ay influenceurs yu naan ay influenceurs u APR lan ak ñenn ci ay influenceurs yu nekkee fële ca Pastef, et que nee nañ Gaynde Macky ak Saa Wolof ñoo doon jotante foofu noonu. Policiers yi ñëw taxaw seen digg mbir yi. Après nag la ñu ko teg loxo, moom mii di Saa Wolof ceddo bi. Dina leen ko toppal bu baax a baax, ndax ñi ngi ñuy wax ay information.
Vérifier, à vérifier leen loolu, nañu ko vérifier. Jawrin, en attendant nga àddu ci loolu, ma wuy téléphone, àddu ci loolu ma xool.
Waaw, mais man dama yaakaar ni Sa Love, arrestation bi c'est pour mettre ko en sécurité la, parce que ma dooy dafa mel ni moment bi nga xamante ni moom la ko yeneen.